Muy waajal combat am moom ak Papa Sow le 1er août ca arène nationale, Siteu bu écurie Lamsar organisé ca altine ji lii di open press am fële ca terrain Jubo nekkee ca camp militaire bu Thiaroye. Open press boobee nemmeeku nañ fa mbooloo bu takku lool ba day waar, même si sax bu fekkee ni jamono ji mbas bi am na solo lool fii ci Sénégal, waaye nag ñi di waa Lamsar ak waa Diamaguène ñoom nee nañ dara intéressé wu leen lu dul Siteu seen mbër boobu daan wala mu am ndam ci jour combat bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal moom ak Papa Sow. Waaye nag waa Lamsar ak waa Diamaguène tooguñu benn yoon, fépp fu supporter Siteu nekk ci banlieue bi ak li ko wër ñëw nañ fekkee open press boobee. Ca open press boobee sax tarkindaa gi yëkkati ay kàddu yu am solo lool jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy mbër VIP yi. Nee nañ bu benn mbër toog jàppale ndaw ñi, na mbër yëpp jug jàppale ñi nga xamante ni ñooy mbër ñu ndaw ñi, parce que gis nañ ni làmb jaa ngi commencé sooxe te ñu si loru mooy ñi nga xamante ni ñu ngi soog a débuté. Kon képp kuy mbëru VIP war ngaa jug dimbali ndaw ñi. Siteu yemul foofu, nee na nag bu benn mbër toog salon naan am na lu muy am ba pare jaratul muy sonn ci làmb ji. Nee na ñoom ñi nga xamante ni ñooy mbëru VIP yi ñoom ñoo war a jóg jàppale làmb ji, jàppale ñi nga xamante ni ñoo ngi soog a door. Tarkindaa gi nag di ci yokk ñi nga xamante ni ñooy VIP yi, bu ñu toogee rek mooy làmb ji suux na. Ba mu jógee ci ñi nga xamante ni ñooy mbëru VIP yi, tarkindaa gi ba mu defee open press am ba pare dajale na presse bi yëpp ne leen ni faaw ñu wax ak état, na ñëpp jóg xamal ni état ni carrément ndaw ñi ci làmb lañ yaakaar ngir mën a dimbali seeni waajur. Kon nag état dafa war a def kéemtalaay kàttanam ba jàppale làmb ji ngir jeunes yi mën a réussir dimbali seeni waajur, parce que nag ndaw ñi xamuñu leneen lu dul làmb ji. Ci loolu sax lay dànkaafu état di ko xamal ni bis bu làmb ji échecgee mooy ndaw ñi échec nañ, te bis bu ndaw ñi échecgee mooy état échec na. Tarkindaa gi nag ginnaaw ba mu defee open press am lay xamal état du Sénégal ne def kéemtalaay kàttanam pour jàppale ndaw ñi. Bu jàppale ndaw ñi mooy jàppale na làmb ji, wala mu jàppale làmb ji jàppale ndaw ñi ngir ndaw ñi li ñu yaakaar ci làmb ji mën koo def, parce que ci làmb ji la ndaw ñi yaakaar ngir dimbali seeni waajur. Parce que mbër boo ci déglu bu amee ndam ba pare rek dafa ne làmb ji laa yaakaar pour yóbbu sama yaay màkk. Kon état war na def lu nekk ngir jàppale ndaw ñi.